Sa yërmaande ci ñun yëg nañ ko. Sëg yiir gi nu yiir yëg nañ ko. Xam nañ, dem nañ ba dong bi gën a tuuti xam nañ ni dara du agsi ci ñun te da laa ñaajul ba jàll, te dara mun laa ñaaj. Loolu de xam nañ ko ba ci dong bi ci gën a tuuti. Kon ñu ngi jottali sunu cant ak sunu ñaan. Ñaan rek lañ man. Waaye tawfiix yi bàyyi ko ci yow di ñëw ci noonu ñu di ko yëg, sunu làmmiñ mënu ko tudd, buñ doon bind mënuñu ko bind, lott nañ ci. Waaye Yàlla mi lottul, nu ngi ñaan mu yàggal la fi, te lépp loo bëgg a liggéey lislaam, sunu borom may la nga jëf ci lu kawe jot te ànd koog noonu. Li jëmm ji wax nga téel nu sunu bopp, téel nu sunu bopp, nu nu mën a mel. Ndax borom kër gi yor ak jur, yorum njaboot, moo na fa am na ci yeneen yoo xam ni ñu ngi ci kër ga, waaye nag danañ leen sàmm, muy dawkat ba nekk ci biir, jàppee na noonu. Si yërmande ci àdduna ji ñu ne ak ëllëg ji ñu jëm. Jamono lañ na. Yonent bi daana wax nit dana xëy di jullit balaa jant soo mu doonub yéefar. Nit dana gont doonub jullit balaa asamaan set mu doonub yéefar. Jamono jooju la ñu toll. Waaye nag gis naa ganaar, doom yim jur, su Yàlla jeera taw, day yàng ay laafam yam am, ñépp dugg ci biir, mu dugg leen ci biir, dox seen diggante lay wàcc ci ndox, lépp wàcc ci kawam. Loolu de yëg nañ ko sa jëmm ji. Bu dul woon yow, dara du ko jar. Wallaahi laazim. Bu dul woon yow, dara du ko jar. Li yàllay teg ay jaam te mënut a ñàkk ci jaam, la ca ëpp yanul nga koy jaam yi. Te ñun dey teggin yi war suñu diggante yow sax mënuñu koo matale sax. Kon bu ñu sukkee ci sa kanam di wax, dañuy am kersa, dañuy am gàcce. Bi sunu borom dogalee lii, mu fekk la tukki nga boole ñu suñu Usmaan ñu mat ndaw, mat a taxaw. Dama daa dem ba yàgg ma ne Usmaan danaa ko ameel àq ndax same woote yu bari. Ma woo la ci Omar Diouf ne la docteur yi de gis, seet nañ ko, gis nañ ko, nee na lii. Nga ne ma sëñ Cheikh, man la Mbàkke, nga ne da nga wér, yor say tànk, fekkaat ma ca daara ju ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wér naa pelak, maa ngi nii pelak. Te day am na ñu gëm ñi nga xam ne ci seen xel rek lañ doon jàpp, jàppan ne jëmm ji dootu dox. Wallahi nasim. Te loolu ma yëg, ka gën a tuuti tànk ci donga yi yëg na tawféex jooju. Kon la nga xam ni ay tawféex la yu jóge ci yow di wàcc ci nun, mun nu ko tudd. Sunu xel, amuñu xel mu ko mën a tudd. Buñ ko doon bind, amuñu daayu ko mën a bind. Kon ñaanal la Yàlla rekk lañ man. Nga téyel nu sa bopp, sàmm nu, aar nu. Jamono bi lëndëm na, li fëkke bari na, waaye nag gëm nañ ni ku sax ci yow, jàpp ci yow, sopp la. Waxuñu sax nga mën a matal say ndigal, waaye nañ la sopp rek te jàpp ci yow, nga aar nu. Kaaraange sunu borom dana ñëw mat sëkk gi muy jaarale ci yow. Man dama ne jëmm ji, du ma ko doon tuddee, dama naa ndimbale Yàlla ak yërmaane Yàlla jum wàcce la. Ay tawfiix sunu borom bi mu wàcce, mu ñëw di xettali jaam yi. Lool man bu ma ko doon tuddee, loolu laa koy tuddee. Te loolu lu ñu yëg la, ñun taalibe bi yépp. Ndax fi jamono bi toll ak yàqu-yàqu bi ni mu baree, ak ñi nga xam ne ay ndaw ni ñu leen di fëkke, ndaw yi nga xam ne ñoom Jox nañ leen seen bopp. Ni nga leen wëlbatee ñoom ñu bëgguñu lu may Yàlla, gëmuñu lu may Yàlla, wóoluñu lu may Yàlla. Loolu yombul de. Waaye nag ku la ko Yàlla defal, waroo am lenn lenn looy xebat wala looy bëgg lu may jëmm ji rek. Ak nan lay fexe ba matal ay teggin yu ma war a man nekk ak moom. Mënuñu ko de. Yaa ñu jéggal rek. Yaa ñu jéggal rek, Mbàkke. Kon ñu ngi ñaan, di dellu ñaan nga téyel nu sunu ngëm, téyel nu sunu jàpp ci yow, ba kera ñuy dem jannatul firdaws sax buñ teqali koog yow. Waxuma la ci àdduna gi sax, dama ko jégal. Loolu la ñuy sàkku, Mbàkke, loolu la ñuy sàkku. Gannaaw bi ñu la ñaanalee ba noppi, loolu la ñuy sàkku. Am nañ yéene lool, bëgg nañ, waaye nag lottu nañ ci melaw yi ñu suñu borom bindee. Lool melaw doomu aadama yi suñu borom bindee ci ak ñàkk, ci matadi, loolu mooy feeñ ci suñu jëmm yi. Waaye bëgg nañ la, gëm nañ la, wóolu nañ la, doyloo nañ la. Dama doon waxtaan fii bëkk de, man leen man de bi ma àndut ak sëñ bi bu gudd bu jant xasee so, mënumaa dox lu toll, ñi mënumaa dox lu toll fii bitig bi. Waaye bi ma jaayanteeg léegi de, ma xamatul sax lu may ragal man ci guddi. Wallahi lancim, xaw ma nag lu ko def. Kon nag ngir bañ waxtu yi ndax tënk wax ji, ñaan sunu borom rek ñun ñëpp nu maase ànd jàpp ko te mu jàppal nu boppam, sàmmal nu boppam, aar nu boppam, téyel nu boppam. Loolu daal la ñuy ñaan, te du ñu naagu mukk. Yàlla bu ñu naagu mukk, Yàlla bu ñu gis sunu bopp mukk. Jëf ji duñu ci dara, ndax toog naa fii man ma tawat dem Touba di faju, beneen jàngalekat dem Touba di faju, am beneen jàngalekat bu am noneen nu mu def. Ma wax la nga ni ma moo na njàng mi de dara sooxiwu ci, waaye wallahi lazim bi ma ñëwee, bi ñu fi nekkee ñun ustaas yépp, daa mel ni tey la njàng mi gën a dox. Te nii nga nu ko waxee, gisee nañ ko noonu. Kon liñ mën a wax lépp mun ñu ko wax ci waxtu wi. Kon li may wax rek, ñaan dong lañ man. Yàlla Yàlla guddal fan wi, cër yi. Loo bëgg liggéey lislaam, Yàlla suñu borom defal nga jëf ci lu kawe sa njort te ànd kook noonu. Yàlla suñu borom sàmm, sàmm njaboot gi ñëpp ñu nekk ci réew mi, biti réew. Sama xol day aman na yéene wax lu raw loolu, waaye nag dafa gëlëm loolu rek. Kon ñu ngi Mbàkke, ñu ngi ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, ñu ngi baal àq ñëpp nag ci wax ju dëng ji.